Ñu wax nag ni 4 fan ci weeru août 1895, le marabout Pathé, le faux prophète de Peul de Nganado, muy góor yàlla boo xamante ni bii mu ngi nekkoon Nganado, bi nga xamante ni bii Leclerc mi ngi ñëw di jël ci sëriñ bi Mbàkke Bari, la jaar Nganado jàpp góor yàlla boobu. Li ma leen waxoon ni Ahmadou Cheikh ñoom ñoo ko tudde woon ab faux prophète, ndax góor yàlla bii di Pathé ñu ngi ko tudde le faux prophète Peul de Nganado, wax ni dafa faatu woon ba am 4 fan dekki, ca la ñu ko jàppee. Moom itam ca la ay bokkam mujj xamee ci moom dara. Ci document bi ñu ni 21 fan nag ci weeru septembre 1895, Cheikh Ahmadou Bamba est déporté au Gabon après la délibération du conseil privé du 5 septembre 1895. Bi ñu egsee ci njaag borom dënd yi di ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, dinaa di wax ni loolu nga xamante ni sëriñ bi, bi mu bàyyi ko ci géej gi ñëw Ndar, borom Daaru Muuti yónni sëñ Issa Diène mu woo si borom Daaru Muuti. Ba mu ñëwee, bokk na ci la ma waxoon ak moom ni ko: Ibrahima, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko dem naa ba ñëw de, indi naa sëriñ bu mag, waaye fi ma jaaroon dey ruusuma ku topp sama mboor, ndax bàyyiwuma fa genn caalit. Góor yàlla yi ay jàmbaar lañu, kenn ku ci nekk dégg nga nañu leen def. Nëga ni mënoon naa fekk barabu sëñ bi du nekk Sénégal, nëga ni mënoon naa fekk ñi nga xamante ni bi seeni cër tubaab yi daanañ ci jëfandikoo, tubaab yi mënoon ci moom dara loo xamante ni tey soo dee jàng ba egsi ci da nga ko tëb mbaa doo ko mën a jàng. Waaye moom day Mbàkke, amuñu lu ñu ko waxal ci document bi lu may ci 21 fan ci weeru septembre 1895, gannaaw ba ko conseil privé bu 5 septembre attee, ci la ñu ko dugal Gabon, ci la ñu ko dugal bateau yóbbu ko Gabon. Kon loolu nu di ci sant Yàlla bu baax a baax, tey ñaan sunu jàmbaar jooju, Yàlla nañu ko sunu borom fayal. Moom day Mbàkke, li tubaab bi di wax ni mission accomplie, moom day kenn amul ak caalit wala dara loo ko mën a bindal. 24 fan ci weeru février, Abdoulaye Dieye di Tafsir Mbula, doonoon ancien ku àndoon ak ku daan ànd ak Ahmadou Cheikhou Ba, ci la ñu ko interné yóbbu ko Amdallah. 2 fan ci weeru juin ci atum 1900 ci la faatu le roi du Wassoulou, Almami Samori Touré, ci dun bu ñuy wax Légoué, ci 4 waxtu ci ngoon, gannaaw ba nga xamante ni jàpp nañu ko 28 fan ci weeru septembre ci atum 1898, indi ko Ndar gi, fi la ñu ko embarqué. Photo bi ngeen gis, moom El Hadj, moom Almaami Samori Touré la ak ay jaamam ak ay soxnaam ak ay doomam. Moom gis ngeen yóbboon nañ ko Gabon, waaye boole woon nañ ko ak njabootam ak ay jaamam ak lépp yóbbaale. Waaye ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, moom ba muy dem du dendandoo, du doom, du taalibe, du kenn, moom rek ak nasaraan bi. Nga gis ni li ñuy wax ni xare ka daw dàqul, ka dee dàqul, ndax moom Almaami Samori Touré mi am na tagg wu mag wu ñu ko doon tagg ca Guinée, muy Regard sur le passé, maanaam bu ñuy fàttaliku ñoom seen démb. Ñuy wax ni le 28 septembre 1898, au petit matin, à la faveur d'un brume épaisse, un détachement français que les Sofas de l'Almami avaient pris pour des négociateurs pénétra par surprise dans son camp à Guélémou et il fut prisonnier. Celui qui, pour libérer sa mère, souffrit comme esclave. Celui qui, pendant 16 ans, lutta farouchement pour préserver la liberté et la dignité de son peuple, celui dont le seul nom semait la panique dans le camp de l'envahisseur, fut déporté au Gabon dans une île de Legoué, d'où il devait s'éteindre le 2 juin 1900. Nga gis ni njàmbaar googu nga xamante ni wax nañu ni 28 fan ci weeru septembre 1898 ci la tubaab yi lay boo xamante ni bi layoon na ba fi almaami bi nekkoon kenn mënut a gis sa morom, ci la ñu profité dugg ci fi mu nekkoon, jàpp ko, ndax fekk na soldat bi doon wax ay sofa, dañoo yaakaaroon ni ñuy ñëw di négocier la. Ci la ñu ko jàpp. Jàmbaar jooju nga xamante ni wax nañu ne aw turam foo ko mas a tudd tubaab yi daw. Jàmbaar jooju nga xamante ni bi 16 at xeex na ko ngir libérer yaayam, ngir jot àq ak yelleefu aw xeetam. Ci la ñu ko jàpp yóbbu ko Gabon, mu wàcc ab liggéey Ci le 2 juin 1900 ñu denc ko foofee nga xamante ni yónnee woon na ci ku tedd ki Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba ngir bu fi bàyyi ko sëriñ bi jullee ko, ñaanal ko. Ñu wax ni sëriñ bi daf ko xamal ni ko kat li la gàllankoor mooy dañu laa arrêté, man itam fii ma nekk dañu fee arrêté. Waaye wax nañ ni bi mu faatoo sëriñ bi yónnee na ko ay ñaan ñu dencale ko ak moom. Kon mbokk yi ñu doon seetaan, wax nañu ne ni kat benn minute moo nu dese. Incha Allah bi danañu ñëwaat ak yéen ci beneen DVD boo xamante ni incha Allah bi li ñooñ l'islam won nasaraan bi moom lañ leen fas yéene indil. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Te képp koo xamante ni bi dégg nga ci wax ji loo xamante ni bi choqué na la, ñu di la xamal ni bëgg indi histoire rek la ñu ci jublu woon, bëgganoo indi l'islam fi mu jaar ba taxaw tey ci Sénégal, fi mu jaar jàmbaar yi ko doon taxaw ñàkk ci seen bakkan, ba bi sëriñ bi di ñëw nag fekkoon na tool bi ràpp, mu yeesalaat ko. Kon ñoom ñooñu ñëpp sunu borom yal na leen fay seen jëf ya. Waaye sunu jàmbaar ji nga xamante ni dem na diirub 7 at, du soxna, du dendandoo, du doom, du talibé, du kenn, moom rek mu ñëw indil nu sëriñ bi nga xamante ni gannaaw bu mu tëddee fi mu tëdd ci dëkkam bu sell bi, ci la yoon wi toll ni mu toll, dëkkam bi toll ni mu toll, jumaam ji toll ni mu toll, màggalam gi toll ni mu toll. Kon ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, yal na nu ko sunu borom fayal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.